ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 17 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru mars ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabxasu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaxira. Xadis bi al Bayhaqi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara axaahu bi dahril xayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawaahu Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtu am na tàbbi 5 waxtu wu tegal 56 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 11 simili, di so 7 waxtu wu tegal 16 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي.